Bu fekkoon ne xamoon nañ imam, su fekkoon ne xamoon nga, amul lenn àdduna looy wecce ak alaxira.
Ah. Aha.
Waaw, boo xamoon amul lenn àdduna looy wecce ak alaxira.
Boo xamoon. An dara jaru ko fi.
Dara jaru ko fi, parce que wala ajrul axirati, wala ajrul axirati akbar, dégguloo?
Akbar la.
Akbar la jël.
Maanaam moo raw fuuf.
Moo raw fuuf, moo gën a rëy fuuf.
Du sax moromam.
Waaw, du seen déedéet, du moromam.
Du sax morom.
Law kaano yaalamoon, bu fekkoon ne xamoon ngeen, foofu la yëfi nekk imam.
Ah. Kon dara jaru ko fi.
Dara jaru ko fi.
Du mooy Yàlla, du jël alalu jàmbur.
Déedéet, du dara lenn àdduna fii jaru ko par rapport ak bu alaxira ba.
Imam, en parlant dara jaru ko.
Aywa.
Temps yi dinañ gis agression yu bëri. Nit alalu àdduna jaral ka mu faat moromam wala mu jël alalam. Gis nga barki démb li am fële ca Maris.
Waay.
Benn nit bu récupérer xaalisam ci, n'est-ce pas, ñu dab ko ci oto, dawal otoom, oto ba kooku.
Ndaw si maa ngi koy dégg bi muy wax.
Waaw, waaye imaam loolu.
Bi may ñëw maa ngi koy dégg mooy waaw, doy na waar Sénégal. Boo déggee tey, bu subaa nga dégg leneen, te lépp affaire agression la, affaire xaalis la. Ma yaakaar ne nit daal il faut mu am métier yaay imam.
Loolu nga gis.
Waaw, nit day am métier, nit dañ koy tàggat, day am métier. Yii yëpp ngay gis ñàkk métier la imam, baaxul.
Ndeysaan, dañuy flotté quoi.
Sécuriser réew da ngay tàggat ndaw ñi, dama lay waxal.
Ok.
Dañuy tàggat ndaw ñi, ku ne am loo jàpp. Imam, kii xëy di dem ci atelier ba, kooku di xëy gàddu feral dem ci buntu banque yi, du ko talu ko.
Xanaa talu ko sax.
Moo tax ndaw dañ koy tàggat, fexe moo man dara imam. Ku man dara di xëy di ci def, doo tala tàggat. Boo gisee yu bari nit di ko def, am jot la, am jot imam. Omar ibn al-Khattab nee na loxo Yàlla da koo tàggat pour muy def lu baax. Su amut lu baax lu mu def rek, def safaan ba.
Loxoom day def moom.
Loxo moom day def rek.
Allah.
Loxo moom fu mu jaar def imam.
Ah.
Waaw, benn mu def lu baax wala mu def lu bon, mais ñàkk a def amul.
Kon da ngay xëy nga nekk di raax wala xëy di agressé.
Oui, merci beaucoup. Boo xëyut raax rek wala nga xëy daaj rek, di nga xëy agressé.
Subhaana illahi nas.
Parce que loxo moom bu xëy rek day def.
Surtout jeune bu am doole.
Merci beaucoup, jeune bu am doole. Ma yaakaar ne il faut ñu tàggat ndaw ñi. Loolu nag imam liggéey la boo xam ne xaw ma dañ koy rattraper, xaw ma daal, je ne sais pas, mais li passé moom baaxul moom. Xaw ma nag naka lañ koy dabaatee fi mu nekk nii.
Aha.
Waaw, mais ndaw ñi daal il faut ñu tàggat leen yaay imam. Nit il faut mu am lu mu def.
Très bien.
Ah, aywa.
Imam, Yàlla muy wax ba léegi ñu baax ñi. Mu ne allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun.
Maanaam ña gàddaa yoon lay waxal, ña gàddaa yoon bàyyi seen alal, bàyyi seen lépp, wàkkirlu ci Yàlla, ñoom lay wax loolu. Xam nga daf la waxoon ne wallazina haajaru, aaya bi mooy continuer.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Wallazina haajaru fi llahi min ba'di ma zulimu lanubawwa annahum fi dunya hasana wala ajrul axirati akbaru law kaanu ya'lamun.
Ndeysaan.
Allazina mooy ñi nga xam ne ba léegi sabaru, dañoo muñoon imam.
Ah, allazina hajaru huwa allazina.
Merci. Mooy allazina sabaru. Merci beaucoup.
Ndeysaan ci Yàlla.
Allazina haajaru humu allazina sabaru. Ok, ña gàddaa yoon ñooy ñi muñ. Yàlla mu ne wa ala rabbihim yatawakkaluun, te ñu wàkkirlu ci Yàlla.
Ok.
Imam, muñ ak wàkkirlu ci Yàlla beneen mbir la.
Maanaam jox lépp borom bi.
Jox lépp borom bi, wàkkirlu ci sunu borom te muñ.
Hasbi Allah.
Hasbi allahu wa ni'mal wakil.
Ok.
Yaa imam, mu teg ci wa ma arsalna min qablik.
Day mel ne yonent saa sallam lay fàttali.
Merci beaucoup.
Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuuhi ilayhim.
Aywa, mu ne yónnent bi ñi ma mos a yónni ñu jiitale ñëpp ay yónnenti góor laa yónni, yónnenti jigéen amul.
Aha.
Nabiyatun amul, nabiyu moo am.
Maanaam Yàlla mosu yónni jigéen.
Mukk, mosta def ab jigéen prophète, mosta am, moom la koy wax noonu.
Ah, illa rijalan.
Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Dégg nga?
Ok.
Ñi ma mos a yónni yëpp ci ay prophète ay góor lañ. Xam nga nag gaa yi dañ ko waxoon ne ko da ngay yónni malaayika.
Ok.
Waxoon ne ko ñoom lay tontu. Yónneel malaayika ba ñu yónni Yàlla ne mosuma yónni fenn benn xeet, mosuma leen di yónni malaayika. Ay góor rek, ay góor Yàlla rek yaay maam.
Ay góor.
Góor Yàlla surtout. Rijaal yi yu ma du n'importe quel góor de. Yàlla du yónni n'importe quel góor de.
Aha.
Déedéet, boo nee rijaal gi bu la neexee nga ne ay góor Yàlla yàgg ci.
Ay góor Yàlla dëgg.
Góor Yàlla dëgg. Yoon waaw, yu góore wax dëgg Yàlla.
Yu góore.
Doo ragal, doo tiit, doo def dara wax dëgg Yàlla. Waaw waaw.
Aha, vrai vrai homme.
Yàlla du yónni ku ragal.
Ah.
Mosta am.
Laa yaxaw la tey mursalun.
Déedéet.
Ndeysaan.
La yaxaafu ladayya al mursaloon. Yàlla nee na ku ma yónni sama ndaw du ragal.
El
Et puis ragal moo baaxul imam.
ah.
Adduna bi lu fi ne di ragal amul.
Ma jabban na.
Boo xasee ragal Yàlla nag dootu ragal dara.
Aha.
Waaw, yëf ragal Yàlla ci nekk. Al xawfu min allah lay waxoon.
Man laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun.
Laa xawfun alayhim wala hum yaxsanoon. Boo ragalee Yàlla doo am looy tiit, doo am dara. Ragal daal sëñ bi, al xawfu min allah mooy ragal Yàlla. Boo ragalee Yàlla leneen du la ñeme. Sëriñ Tuubaa wax na ko. Haysuma xifta ilahaka al ahadi yaxafka min xawfikahu kulla ahadi. Dégg loo?
Mu ne.
Bu fekkee Yàlla kese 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 kenn rek nga ragal, leneen lu dul Yàlla du la ñeme.
Laa xawla wala quwwata.
Yàlla dalay maas.
Maanaam ku ragal Yàlla rek, leneen lu Yàlla.
Ku ragal Yàlla kese, leneen lu dul Yàlla du la ñeme. Moom la wax loolu.
Ah, loo moo tax Umar ibn Xattaab al Faaruq bu songa yoon seytaan daw.
Waaw waaw, parce que ragalu dara lu dul Yàlla. Moo waral ne haysuma xifta ilahaka al ahadi yaxafka min xawfikahu kulla ahadi.
Allahu akbar.
Dégg ko?
Leer na de ah.
Waaw, ñoom dañoo kii point bu ne sëñ bi ci Yàlla bay, mais uyu ma da ngay daanu yaay ma.
Mais imam, pourquoi nit ñi xamuñu
Moo tax yu bëri boo ko gisee da ngay yéemu ci àdduna bi. Ba wallahi tallahi.
Kon lay amul de.
Lenn lu ci ne door nañ ko ay bayit. Yow li lay jaaxal nga naan li waa ji wax nii, xoolal door na ko mu leer nañ. Yow nag nga yaay ci ne ci àdduna bi di tërëri.
Maanaam imam, bu ma la déggee.
Ah.
Maanaam boo ragalee Yàlla.
Oui.
Lu dul Yàlla ragal la.
Lu dul Yàlla ragal la, loolu la wax. Yaxafka min xawfikahu, xoolal arab bi mu làkk, yaxafka min xawfikahu.
Ndeysaan.
Maanaam dina la ragal ci ragal gi nga ko ragal. Min xawfikahu, ci ragal gi nga ko ragal.
Waaw.
Ku lal ahad leneen lu dul Yàlla ci ragal gi nga ko ragal, Yàlla daf lay maas imam.
Allahu akbar.
Kon nga gis ne wa ma arsalna min qablika ila rijalin nuuhi, mosuma envoyé ci ñi lay jiitu ila rijalin du dul ay góor.
Mais en parlant de yónni.
Ah.
Temps yi Sénégal amoon na ay jigéen yoo ko Yàlla da leen yónni.
Waaw, xam nga loolu ku jàng alxuraan, xam nga gis nga jàng alxuraan dafa noppal imam.
Da lay noppal ah.
Da ngay noppal bu gaañ yi tërërër, yow da ngay naan pat xam li nga xam, xam ne lii yëpp ay caaxaan la. Yónnent bu Yàlla yónni muy jigéen mosul am.
Ok.
Kon bu jigéen ñëwee ne prophète la, fekk yow nga naan ay sëñ bi daf lay jaaxal imam.
Day reetaanlu.
Da ngay reetaan. Mais am na ku ñëw ci man sama kër. Jamono jigéen ji ngay wax ne dañ koo yónni. Mu ñëw ne ma daf ñu doon wax mbirum Yàlla, mais léegi mbirum jinne la ñuy wax. Benn taalibeem, Yàlla xam na ko.
Est-ce que
Ma ne ko dina daanu rab ci seen kanam, bàyyi leen yi ngeen di def. Leer la, lu leer laa lay wax imam.
Mais imam, jigéen ñuy kaas ci aaya bi, xam naa yow défenseur islam nga.
Aywa. Ah. Waaw.
Ñu naan pourquoi Yàlla dans le Coran muy wax ay góor la yónni, ñun jigéen pourquoi yónni wuñu?
Ah waaw, loolu de bu leen neexee ñu laaj ko Yàlla pourquoi ci Yàlla moom pelente ba déposé leen ko ca moom.
Allahu akbar.
Mission bu yónnent jigéen attunu ko. Imam, jigéen dafa am Yàlla lu mu def rek am na lu tax mu def.
Allahu akbar. Ah, dafa am ñu koy gaar.
Jigéen dafa am lu koy gaar.
Allahu akbar.
Góor nag dafa am loo xam ne gaaru ko.
Allahu akbar. Dégg naa la de.
Jigéen dafa am atifa, xam nga atifa dafa am sentiment atifa.
Waaw.
Jigéen atifa lay doxee yaa imam.
Oui, les femmes sont sentimentales, émotionnelles.
Sentimental, merci. Dañoo sentimental, dafa ne ci ñoom.
Te am yu leen di dal nag.
Te yónnent moom léeg-léeg sentimental du la arrangé.
Parce que imam, parce que man dégg bi ma ci am sax man.
Waaw.
Tey jii benn jigéen ndeysaan bu ko Yàlla nattoo woon loo xam baaxu jigéen la. Te mu nekk naroon nekk imam bi.
Waaw.
Ñu naan ana imam bi, ñu naan
Ñu ne imam ba toog na, imam bi mënta ñëw. Waaw, imam buy gis baax.
waaw imam, waaw imam.
Yàlla du juum yaa axi, Yàlla du juum, Yàlla du juum yaa imam.
Allahu akbar. Maanaam kon beneen cër la cëral jigéen.
Beneen cër la ci cërul jigéen ak it coono bi ni ci profit Yàlla wàcceel ko jigéen.
Te jigéen mooy jur yonent.
Déet, Yàlla wàcceel ko jigéen, coono bi Yàlla wàcceel jigéen. Xam nga ñoom daf ci am yoo xam ne daf ci am yoo xam ne dañoo xamul ne Yàlla dalaa teral ngay kaas.
Moom laa wax, protection la. Protection la.
Protection la. Am na lu Yàlla xañ jigéen, teral jigéen a tax mu def ko, mais du néewal ko doolu.
Protection la.
Jigéen ñàkkul daraja.
Maanaam Yàlla bu ko exposé.
Waaw, ndax jigéen kuy jur yónnent mën nga ñàkk daraja.
Allahu akbar.
Kuy jurab yónnent kooku mënoo ñàkk daraja di sëñ bi.
Yonent bu nekk.
Koo xam ne yow yaay defar jigéen, yaay defar góor ak noo mënta toll, Yàlla ci sa biir la koy tabaxee.
Waaw. Allahu akbar.
Yow tolloo ak jigéen di, cër bu gën a rëy la jigéenam.
Cër boobu mu gën a garaaw.
Kon bu Yàlla ne yónni wu ma benn prophète ñi lay jiitu lu may góor, loolu tekkiwul ne dafa néewal doole jigéen ñi, mais dafa leen teral imam.
Aha.
Ok, léegi nag mu ne fas alu laaj leen ahla zikri, borom xam-xam yi, in kuntum la taalamun, bu fekkee xamu leen.
Fasalu ahla zikri in kuntum la
Maanaam Tawraat ak injil ña ko jàngoon laaj leen leen.
ahlu kitaab.
Imam, borom xam-xam dañ koy laaj, boo xamul da ngay laaj.
Boo xamul da ngay laaj.
Waaw, fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, boo xamul da ngay laaj. Waaw
Day mel imam aaya bi tamit dafa rek la problème yu bëri.
waaw, waaw, yu bëri.
Mooy ci àdduna loo xamul da nga koy laaj.
Waaw, loo xamul da nga koy laaj, parce que mooy jamono corona bi ñuy coow ak fii la xari jaar, docteur yi ngeen di laaj, di docteur yi ñooy ahlu zikri.
Ah, ñu ahlu zikri jamono jooju.
Waaw waaw, jamono jooju ñooy ahlu zikri, lu ne rek ahlu zikri imam.
Ah, ok, mooy expertise.
Waaw, mooy expertise, expert bi nga laaj ko.
Ah, spécialité.
Waaw, parce que moom dafa bàyyi lépp jàng loolu.
Spécialité. Kon imam, bu ma la déggee fii dans le Coran, Yàlla day prôné ñuy valoriser les spécialités.
Way, ku ne la nga mën ñu bàyyee la ko, bu jotee ñu laaj la ko.
Ku ne la nga mën bu jotee.
Loolu de la wax.
Ok.
Léegi nag boo gisee pëccoxoo yu bëri yaay imam.
Aha. Imam, fii da ngay gis ko am lépp lay mën.
Waaw, pëccoxoo bi sama benn xarit Alpha Touré, maa ngi nuyu Assane fii ci ñaari tali.
Oui.
Atelier boobu université la woon yaay imam. Waaw, boo demee conférence yi ndeysaan moo ma jàngal corñel. Xam nga maa fi daxa corñel.
Yaa fi dàq lan?
Corñel corñel mooy daamene yooyu ñuy daamene.
Luy ko ñeel mën nga lool.
Waaw, parce que machine am sama copain la.
Déet waay.
Waaw waaw, Alpha ndeysaan maa ngi koy ziar. Dañ daan discuter léeg-léeg, ma ne ko sa machine bi du ma ci discuter ak yow.
Ndeysaan. Oui.
Yow machine nga jàng, man du ma discuter ak yow ci sa machine bi, loo ma ci wax rek dama koy def. Dañ daan discuter nag ci xam-xam, discussion xam-xam la.
Ndeysaan.
Daan naa ko wax, sa machine bi du ma ci discuter ak yow.
Ok. Ok, dégg naa la. Ndax yaa fi ëpp xam-xam.
Waaw, parce que yow loolu nga jàng. Daan nañ ci waxtaan lu bari.
Kon il faut que maanaam loolu jox cër la.
Fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun. Borom machine bi laaj leen ko, machine bi ahlu zikr la foofu, parce que moom loolu la jàng, moom la xam.
Ok.
Lu ne rek laaj leen ko ko.
Mais imam, fii en parlant de loolu, gis nañu léegi ñun sunu Afrique ñu ni làmbatoo.
Aywa.
Yenn saa yi benn ministère am ñu jox ko koo xamante ni da ciy làmbaatu ba ay jëye am ci ñu changé.
Waaw, mais du sotti, du sotti. Moom la loolu lañ doon wax barki démb ne compétence yi kenn ku ne buñ la fal parce que yaa ma doon tàccu.
Day mel ne ay bi dañ déggul.
Moom laa waxoon barki démb, nañ la fal parce que yaa ko xam. Islam loolu la bëgg di sawaay.
Parce que boo jëlee nit koo xam ne xam-xamam màccu fa, nga jox ko ministère wala nga jox ko direction ba, mais du dem. Te ñi ko xam toog di xoole. Loolu amul. Réew mu ne ku ne direction bañ lay jox na nga ca am xam-xam, imam. Suñ bëggee développé laa wax de, suñ ko deful du sotti.
Important.
Léegi yonent yi yónnee naa leen bil bayinaat, jox leen ay mu'jizaat, imam.
Wa zubar, ndeysaan.
Wa zubur, jox leen ay téere.
Way.
Ah.
Wa anzalna ilayka zikra.
Kutubu sharaia wa takalif. Zubur mooy kutubu takalif, kutubu sharaia mooy téere yonent yi ak takalif yi. Moom la, mooy li Yàlla wàcce. Am rek mu teg ci wa anzalna ilayka dikra, yow yonent bi ma jox la alquran, dégg la.
Ah, zikr yaa alquran.
Zikr goog alquran la, waa kay.
Keroog xayran moo doon alquran.
Waaw.
Tey zikr mooy alquran.
Zikr gi mooy alquran, Yàlla da ko tuddee nu nekk yaay ma.
Yenn saa an nuur.
Zikru, an nuur, ar ruuxu.
Ar ruuxu.
Vraiment.
Al furqaan.
Al furqaan, al zikru.
Al xaq.
Al xaq.
Al xayr.
Dafa bari ay tur.
Allahu akbar.
Léegi nag yow yonent bi, wa anzalna, ma wàccee, ilayka, kaaf googu kaaful xitaab la, ma wàccee ci yow dong, yow yonent bi. Lu ma wàccee ci yow? Azikra, alquran. Loo koy doyee? Li tubayyana li naasi ma nuzzila ilayhim, pour nga jàngal nit ñi sharia bi Yàlla jox ci ñoom.
Dëgg la.
Leen Yàlla jox. Am na ñu ne aaya bi hadis la, Yàlla wa anzalna ilayka zikra li tubayyana li naasi ma nuzzila ilayhim, wàcc jox la hadis, mais déet, du hadis de, zikr gi alquran lay firi. Li tubayyana li naas, pour yonent bi nga jàngale ci alquran nit ñi ma nuzzila ilayhim, li Yàlla wàccee ci ñoom ci ay sharia.
Comme ni ngay def nii, maanaam daf tafsir.
Waaw, jàngal leen li leen Yàlla sant.
Leeral Al bayaan.
Voilà, bayyinaat, voilà. Su ko defee wala allahum yatafakkarun, bu alquran bi wàcc nga leen ngi wax, dinañ mën a jëfandikoo seen xalaat pour mën a doon nit. Tafakkur la fii, dafa yatafakkarun, di xalaat. Pour mën a doon nit. Loo ci teg?